Salaamaaleykum, man la Demba Diouf, nekk maire commune Ngayokhème, arrondissement Niakhar, département Fatick. Demba, dëkk bu ñuy wax Toucar la juddoo, nekk ndaw, jaar fu bare nag, parce que mën naa ne école primaire maa ngi ko defee Toucar, Kan François Faye. Bi ma jógee foofu laa dem CM bu Niakhar, dem lycée Abdoulaye Sadji bu Rufisque. Am jaar-jaar ci njàngale mi, def 6 at laata may dugg École nationale d'administration. Bi ma génnee École nationale d'administration aussi, def naa ay ministères yu bare, lu mel ni ministère de l'Intérieur, ministère des Finances, ministère de la Bonne gouvernance, ministère de l'Intégration africaine, ba tey ma nekk ministère des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur, plus particulièrement Direction générale d'appui aux Sénégalais de l'extérieur. Fii la nekk depuis lu mat 2 at. Waa politique nag, mën naa ne li ma ci dugal mooy gis vision bi président Macky Sall am, yéene bi mu am ci réew mi. Ñu nekk ay ndaw aussi, jàpp ne dañoo war a tàbbal suñu loxo ci liy demale dëkk bi kanam. Gis ne aussi ci ñi fi nekkoon yëpp, wax dëgg neex Yàlla, suñu yëg-yëg, vision ak yoonu yokkute bi mu woote woon moom la méngool. Ñu engagé wu di liggéey, nekk ay ndawam di liggéey à ses côtés boobu ba léegi, ba nii tey Yàlla def ñu fal ñu maire commune Ngayokhème. Am nañ aussi benn mouvement politique boo xamante ne ñun ñoo ko mettre en place, muy mouvement ACTE, Action citoyenne pour un terroir émergent, dajale ay ndaw, ay mag, ay góor, ay jigéen yu bari yu nekk commune Ngayokhème ak ñoo xam ne sax bokkuñ ci commune Ngayokhème, ànd ak ñun ci liggéey boobu. Ñu nekk di def ay action de développement. Boo seetloo ci at yi weesu, am na lu bare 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 loo xam ne def nañ ko ca dëkk ba, loo xam ne mi ngi jëmale dëkk ba kanam. Bare na, mën naa ci lim tey ay reboisement def nañ ko, du benn yoon, du ñaari yoon. Def nañ aussi, indi nañ ay équipement sportif pour xale yi, ASC yi. Def nañ ay set setal, comme dañoo gis ne dëkk bi fu ci bare dafa xawoon sooxe ci côté boobu, def nañ fi ay set setal yu bare. Def nañ aussi ci cadre autonomisation jigéen yi, indi nañ benn partenaire boo xam ne ñun ak ñoom ñooy liggéey ba tey, lu ay centaine de millions dugal nañ ko ci côté jigéen yi pour jàppale leen ci ay financement. Def nañu engrais, parce que suñu dëkk dëkku mbay la, te gis nañ ne suuf si aussi doole bi dafa xawoon manqué lool. Ñu dugal ci suñu loxo ba en plus de ce que le gouvernement amène, maanaam li nguur gi di indi ci engrais, ñun ñu indi ay partenaires aussi ñoo xam ne dañ ciy doole lu bare bare, ay dizaines, ay dizaines et des dizaines de tonnes d'engrais yoo xamante ne dañ koy indi et puis jàppale ci population yi ba njëg li yomb lool, ñu mën koo jëfandikoo ci anam yu mucc ayib, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne aussi vraiment mën nañ ko wax côté social, côté santé, maanaam secteur boo laal rek tey am na luñ fa def lu tolloog suñu doole ak suñu mën-mën. Xëy na du Demba Diouf kese, Demba Diouf ak ñu bari ñu mu àndal ci liggéey boobu ñoo def loolu. Bilan boobu nga xam ne population Ngayokhème teg nañ ci seen gët, xam nañ ko, ba foog naa ne aussi looloo tax ñu wóoluñu ba dénkuñu mairie bi. Waa secret bi moom mooy liggéey d'abord. Ñun dañu nekk ay ndaw yoo xam ne dañoo gëm ne liggéey moo mën a jëmale dëkk bi kanam. Li ci des aussi, Comme ni ma koy wax toujours, dañu def la politique autrement. Def politique autrement mooy xëy na indi leneen lu bees loo xamante ne xëy na nit ñi gaa daawuñ ko gis. Yore aussi un discours de vérité, parce que population yi à chaque fois dañ doon dem ci ñoom, mais dañ doon wax li ñu gëm, di wax dëgg population yi. Lu mën a nekk ñu ne leen lii mën na nekk, lu mënta nekk aussi ñu ne leen carrément lii mënta nekk. Te du tere nag ñu dugg ak population yi, di xëy ak ñoom, di fanaan ak ñoom ci lépp lu ñu nekk, muy guddi muy bëccëg, ñu nekk ak ñoom ci loolu. Waaw, di ci def suñu doole, di ci def suñu koom-koom, di ci def suñu xalaat. Xëy na ànd gu yàgg googu nga xam ne ànd gu sell la ci suñu gis-gis, ànd gu tegu ci lalu ci dëgg, moo tax ñu wóoluñu ba dénk ñu mairie Ngayokhème. Waa, ouverture bi moom am na, yàgg na sax d'ailleurs, parce que boo seetloo bi ñu créé mouvement bi ma lay wax, bi ma la doon wax sànq, ba léegi ñu ngi waxtaan ak nit ñi, donc di jéem a yaatal képp koo xam ne jàpp nañu ne mën nga indil dara Ngayokhème ci xam-xam, ci koom-koom, ci mën-mën, ci xalaat, woo nañ la ci liggéey boobu. Te nag du ñu yem foofu, ñu ngi continuer, parce que bi Yàlla defee ñu gagné le 23 janvier, suñu réaction bu njëkk mooy dem ca rajo ba, rajo bi nekk foofu muy Toucar FM, ñu ne leen: "Ah, Ngayokhème moo gagné tey, amul Masamba, amul Mademba, liggéey moo des. Te bëgg nañu nag képp kuy doomu Ngayokhème nga tabal ci sa loxo, jàpp ci ba développement bi ñu bëgg yéene ko Ngayokhème mu mën a am. En tout cas ñun li ñu bëgg mooy fexe ba Ngayokhème bokk ci commune yi gën a développé ci Sénégal. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Liggéey boobu nag ñëpp la intéressé. Képp koo xam ne doomu Ngayokhème nga wala sax nekkuloo doomu Ngayokhème te war ñu cee mën a jàppale, ñu ngi lay tàllal loxo, ñu ngi lay tàllal loxo pour nga ñëw jàpp ci liggéey boobu, ànd ak ñun ci liggéey boobu. Bu ko defee fii ak ay at yu néew Ngayokhème mën a mel ni mu war a mel. Président de la République muy le président Macky Sall mi nga xam ne mooy suñu njiit tamit xam na loolu, te ku ne xam na oreille attentive bi mu prêté dëkku kaw yi. Ku nekk gis na ci magistère am li ñu jot a def ci dëkku kaw yi, ci courant, ci ndox ak yeneen ak yeneen, ak programme yu bëri yi mu teg pour mu jàppale dëkku kaw yi. Président Macky Sall tamit ku nekk xam na ne mi ngi def lu bare ci biir dëkku àll yi. Ñu ngi ko ci sant, ñu ngi ko ci gërëm. Xëy na di wax rek ne nañ ci gën a jàppaat mu gën a baax, parce que nag comme ni mu ko bëggee mooy équité bi, fexe ba dëkku kaw yi lépp loo xam ne dañu ko manqué woon ñu mën ko am, te loolu am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Parce que ñun bi ñu installé rek, li ñu njëkk a def mooy daje ak ñëpp, waxtaan ak ñëpp, fexe ba ñëpp aussi ñu sensibiliser leen ci importance su liggéey bi nga xam ne moom la ñu war a def pour jëmale suñu dëkk kanam. Daje nañu couche yu bëri. Tey aussi jigéen yi, ku ne xam na ne ñu ngi ci xolu li ñu bëgg a def pour Ngayokhème. Wax naa la ko sànq, avant même ñuy nekk maire, am na benn liggéey boo xam ne tàmbali nañ ko ak ñoom pour ñu mën leen a autonomiser. Liggéey boobu dañ koy gën a renforcer, gën koo lawal, fexe ba ñëpp jot ci, ba nga xam ne jigéen yi seen koom-koom dina yokku, ñu mën a gis seen bopp bu baax a baax sur le plan économique. Kon ku ne xam na ne jigéen yi moom mënuñ des ci ginnaaw ci li ñu def. Au contraire, ñooy nekk xolu moo ñoom ak ndaw yi, xolu li ñu fas yéene liggéey pour développer la commune de Ngayokhème. Wérgu yaram gi aussi du féete ginnaaw. Rencontré nañ d'ailleurs les acteurs de la santé, infirmier chef de poste yi, Ñi nekk ci case de santé yi ñëpp, les comités de développement sanitaire, def nañoo ak ñoom benn réunion bu yaatu. Réunion boobu tax na aussi ñu xam ay jafe-jafe yu bari yoo xamante ne ñi ngi koy jànkonteel. Am na loo xam ne mairie moo ko war a def, daañ ci taxaw def ko. Am na loo xam ne population yi ñoom ñoo koy def, loolu aussi xam nañ ko te danañ ci taxaw. Am na loo xam ne état moo ñu ci mën a jàppale, loolu aussi daañu ko jooytoo fi ñu ko war a jooytoo ba état mën cee jàpp mu gën a baax. Parce que li ñu wax mooy fexe ba poste de santé yi fa nekk ñu relever seen plateau technique, fexe ba aussi personnel bi aussi mu nekk personnel bu qualifié, fexe aussi ba dëkk yi nga xam ne ba léegi xëy na amuñu poste de santé, ñu fexe ba ñu mën a am case de santé, au moins ñu mën population yi nga xam ne dañoo am problème mu wér-gu-yaram, ñu mën leen a administrer les soins primaires à partir de leur localité respective. Loolu aussi liggéey la boo xam ne sumb nañ ko. Di ñaan aussi partenaires yi, partenaires technique, financier, képp koo xam ne daal war nga ñoo mën a jàppale ci liggéey boobu pour mu gën a ñoŋ, nga jàppale ñu ci liggéey bi gën a ñoŋ, gën a baax. Waa, effectivement ci lañ bokk. Boo seetloo suñu vision ci suñu programme, dañ ne un conseil municipal dynamique à composition équitable et inclusive, solidairement engagé dans l'émergence économique et sociale de tous les terroirs à travers une plus grande implication des jeunes et des femmes. Nga seetlu déjà ne inclusion woote nañ ko. Kon ku woote inclusion, mënoo bàyyi ginnaaw cette couche là muy les personnes vivant avec un handicap. Et d'ailleurs ci série de rencontres yi ma lay wax ne initié nañ ko, boole nañ leen ci ba recevoir naa leen keroog samedi, waxtaan naak ñoom waxtaan bu yaatu, xam naa seeni jafe-jafe, te bu soobee Yàlla aussi daañ ci taxaw niñ ci war a taxawee pour jàppale leen pour ñu mën a gën a gis seen bopp et puis que ñu mën a dund aussi dund gu mucc ayib. Loolu du lu ñuy bàyyi ginnaaw. Waaw, femmes yi, loolu moom du doon problème. Bu soobee Yàlla, madame le maire dina ànd ak ñoom ci liggéey boobu. En tout cas, comme ni ma la ko waxee, man maa ngi à la disposition, entièrement à la disposition des populations de la commune de Ngayokhème. Sama njaboot tamit même chose, muy soxna, muy keneen ak keneen. Ñun daal pare nañ pour ànd ak waa Ngayokhème relever les défis de développement yoo nga xam ne ñu interpellé suñu commune. Li ñu bëgg mooy Ngayokhème développé wu. Développement nag dafay laal ay fànn yu bare. Tey wax nga, wax nañ ci côté jigéen ñi, ndaw yi tamit soxla nañ gis seen bopp ci wàllum emploi, infrastructure. Boo seetloo ci commune Ngayokhème, am nañ fa benn yoon boo xamante ne muy ak sa Kër Martin waxal jam boobu tamit. Ah, buñ ko bitumé woon, goudronné ko, dina baax lool ci population yi. Loolu aussi xam nañ ne mi ngi ci kiiw président de la République. D'ailleurs def na ci ay jéego yu rëy a rëy, mais li ñuy ñaan daal mooy ñu bitumé ko, ñu goudronné ko, ñu mën a désenclaver cette zone là. Boo seetloo aussi, am na ay dëkk yoo xam ne ñi ngi ci commune Ngayokhème, bu tawee rek dañuy am ay jafe-jafe, fu mel ni Ngonin, fu mel ni Ngangarlam, parce que foofu am na ci partie boo xam ne dafa da nekk yoonu ndox. Donc souvent ñooñu dañu am jafe-jafe pour ñëw Tukaar wala dem ay Ñaaxar wala Ngayokhème. Xëy na bu ñu amoon benn piste bu jógee Ñaaxar def boucle bi, loolu aussi dina gën a yombal liggéey bi. Ak côté éducation aussi, bëggaat nañ ay collège ak lycée. Côté santé, comme ni ma ko waxee, am nañ quatre postes de santé, soxla nañ yeneen poste de santé, soxla nañ des infrastructures sportives ak leneen ak leneen. Maanaam li ñu soxla moom bare na lool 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 lool.
Ne am nañ yaakaar nag ne vraiment danañ ñu ci jàppale bu baax, parce que le président Macky Sall nag vraiment def na fa lu bare bare, parce que tey boo seetloo am na ay dëkk yu bëri yoo xam ne courant bi yegg na fa. Waaw, di rafetlu taxawaay bi. Vraiment lii lu am solo la, parce que lu bare bare mi ngi xew ci dëkku àll yi, ñu war ko wone, ñëpp di ko gis. Te xëy na chaîne yu mel nii comme Niakhar 24 ak yeneen ñoo mën a fësal loolu, parce que comme plateau télé yi du ñëpp si mën a jote, xëy na ak émission yi aussi du ñëpp ñoo ci mën di dem di ci participer. Mais bu ñu amee lu mel nii, dina tax au niveau local lépp lu fa am rek nit ñi mën koo xam. Et puis dina baax lool ci communication bi. Donc ñu leen di sant rek bu baax a baax, di leen ñaanal, bëgg aussi ngeen yaatal ko, parce que suñu sañoon ngeen gën a dugg ci communes yi. Am na ay kuréel yu bëri yu fa nekk yoo xamante ne ñi ngay def liggéey bu am solo. Laaj na ñu fësal liggéey boobu, laaj na ñu wone ko ba ñëpp, àdduna gépp xam ne au niveau de Ngayokhème ña ngi fay def lii ak lii ak lii ak lii, loo xam ne xëy na ñeneen mën nañ cee inspiré wu ba def lu mel noonu. Sant population commune Ngayokhème yépp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Gis nañu nit ñu taxaw, gis nañu jàppale gi, gis nañu lépp. Wax dëgg neex Yàlla, bu ñu amoon lu weesu cant, daañ leen ko jox, waaye dañ leen di bàyyi suñu borom rek ñu fayal ñu leen, parce que gis nañu vraiment ni ngeen jàppe ci yëf yi depuis bi ñu commencé dugg ci politique. Ñëpp jàpp ci, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ñu gunge, di ñu encadrer, fu ñu woote ñu wuyu ñu, ba le 23 janvier ñu jox ñu ndam lu yaa li nga am ne am nañ ko ci élection municipale yi. May profité ci occasion bi aussi di sant ñi nga xam ne ñoom laa ko seqaloon. May commencé ci sama papa, sama nijaay, di monsieur le ministre Mbagnick Ndiaye, di sant Aliou Faye, leader Nouvel Élan, di sant Souka Dog ñi nga xam ne ils étaient aussi candidats. Ñun ñëpp def nañ ko ci dal, def nañ ko ci jàmm ak salaam, def nañ ko surtout ci bañ a fàtte ne ñun ñëpp ci benn njaboot gi lañ bokk, mu njabootu président Macky Sall. Waaye terewul ñoom ñëpp ku ci nekk vraiment ay relation yu baax la ñu am. Di leen di sant, di leen di gërëm ñoom ñëpp, di leen di ñaanal Yàlla. Ku ci nekk yaa xam li nga bëgg, Yàlla la ko Yàlla defal.